Waaw, Al Amine Lo, ah, daa mel ni sax ku menacé de. Dafa mel ni ku menacé sax ngay wax, Abdou Aziz. Menacé ni moom day saisir Conseil constitutionnel. Waaw, mais bi jarul menace. Da nga koy saisir, dama nga saisir ko rek, kenn terewul la kaa saisir. Bu am boo amee cër bi, am responsabilité bi, am droit constitutionnel bi, mais jarul di nekk fii di menacé. Al Amine Lo nee nañu ba tey saisiragul Conseil constitutionnel nag, wala ñu wax. Lu jëm ci loi bi nga xamante ni adopté nañ ko te mu jëm ci encadrer les fonds spéciaux, gars yi nee nañ wax jee fi ne rek, mais saisiragul Conseil constitutionnel. Loolu nag mi ngi tukkee ci ay sources yu leer gouvernementale. Il va saisir, il va saisir la ñu wax. Les sept sages, su fekkee ne député Pastef yi dañoo persister ci maintenir les dispositions du texte contesté par le gouvernement, maanaam daal moom waa Pastef la bëgg a napp ak tiital. Nee na leen yéen bu fekkee da ngeen a wéy di persister ci lii ngeen taxaw ci disposition yi nga xamante ni dañ ko contesté, ay dispositions yi nga xam dafa nekk ci texte boo xamante ni disposition yooyu dañ ko contesté te gouvernement bi contesté ko, ñun danañ saisir li nga xamante ni moom mooy le Conseil constitutionnel. Saisine boobu nag amagul. Xëy na peut-être daf leen bëgg a delluloo gannaaw ci li ñu jël, te gëm naa ni nag Pastef, le groupe parlementaire Pastef les Patriotes, duñu parti boo xamante ni da nga leen di xoxotal moo tax ñuy daw di dellu gannaaw. Xupp li xupp lay def napp. Al Amin loolu léegi yéeg na boppam de. Ah, Al Amin ñeme na léegi, am na fit. Nee na leen daal bu ngeen deful lii, man Al Amin Lo dinaa dem saisir le Conseil constitutionnel. Waaw, mais na dem, jarul wax. Abdou Aziz, da ngay saisir Conseil constitutionnel, mais demal nga saisir le Conseil constitutionnel. Où est le problème? Est-ce que jar na wax? Est-ce que jar na xupu? Ala kulli xaalin, Sénégal yëpp xam nañ ni yéen bu ngeen sañoon texte bi du jàll. Loolu moom Sénégal yëpp xam nañ ko. Léegi nag ku moom xar mi nga bëgg bàyyi buum bi, un deux trois nga ni non, dellu leen gannaaw, sinon bon, véritablement damay bloqué, damay fexe ñu bloqué li nga xamante ni moom mooy texte bi. On est dans quel pays? Mooy li ma la wax sànq, on est mal barré, on est mal parti, on est mal parti. Léegi nag il n'a qu'à saisir le Conseil constitutionnel, wax ji jeex. Loolu Amadou Ba wax na leen ko, nee na leen wiiri wiiri jaari ndaare. Amadou Ba wax na leen ko barki Dembo Ndiaye, lii lépp avertiroon na leen ci. Ne woon na leen bu leen saisir conseil, bu leen def nangam, parce que xam nañ leen un deux trois ngeen ne da ngeen saisir Conseil constitutionnel. Gouvernement bi sañ nañu ñee indi initiative, ngeen def ay amendement. Amendement yi bu ñu ci gisee loo xam ne arrangé wu leen, mais ñu contesté ko. Comme gouvernement bi noonu mu amee itam sañ-sañ boobu. Léegi où est le problème? Man nee naa la je suis d'avis ci ku nekk ci ñoom lu la yoon may nga Jëfe ko.
def ko.
Léegi lan mooy problème bi?
Aucun problème.
Y a aucun problème, Abdou Aziz. Pastef nañu dox seen ndox. Fonds spéciaux yi. Dégg naa benn waay bu ci wax nii rek di tarale di dem. Du ay fonds sociaux. Ce ne sont pas des fonds sociaux yu ñuy jël voté ko jox ko nit. Est-ce que yaa ngi dégg? Benn nit mu ciy def lu ko neex. Fonds yooyu lañ ci Pastef waxoon mooy am. Mooy dinañ ko voté, encadré ko. Saytu ko, xool ndax la ko tax a jóg ca loola lañ koy dugal. Bu ñu waxee ni fonds yi c'est pour véritablement jéem a gérer yenn affaires sécuritaires yi nga xamante ni Sénégal daf ci dugg. Parce que Guy Marius Sagna même démb yaa ngi gis sax mi ngi ci joxe ay explications yu leer ci li ko tax a jóg. Waa léegi bu fekkee ñoom dañuy les fonds spéciaux là dafay dem ci feneen foo xamante ni du loolaa ko tax a jóg. Bu fekkee défense ko tax a jóg. Est-ce que yaa ngi dégg? Wala yenn relation diplomatique yi nga xam Sénégal daf koy gérer de façon discrète. Mais il faut au minimum mu am ñoo xamante ni dañ koy saytu di xam ni ah, effectivement lii kat mi ngi dugg fi mu war a dugg.
Justement, loolu da lañ wax, encadré ko.
Lii rek lañ wax. Ñoom waxuñu leneen, waxuñu supprimer, waxuñu aj, waxuñu naawal.
Non.
Waaw, mais Abdou Aziz, Abdou Aziz.
Oui.
Ki ne damaa bëgg ñu encadré ak ki ne transparence man moo ma tax a jug, est-ce que war na coow, war na leen boole? Gouvernement bi nee nañ transparence ñoom moo leen tax a jug. Ñee ñëw ne kon nañu encadré, où est le problème? Fan la problème bi war a ne?
Y a aucun problème.
Benn problème waru ci am. Asalaam.
En tout cas mu ngi noonu. En tout cas, c'est des informations yoo xam ne Sénégal 7 ñoom ñoo ko génn, muy ministre, premier ministre xam le ne dafay saisir Conseil constitutionnel si Pastef persiste. L'autre point.
Su fekkee Pastef mi ngi.
Persiste.
Mi ngi persister, mi ngi wéyal di taxaw fi mu fu mu jàpp.
fi mu Lan nga siy xaar su fekkee ne saisir na la, puisque am nañ un nouveau président, muy Ousmane Diagne aussi, si saisine boobu noonu, ndax jàpp nga ne dina favorable par rapport ak la primature wala l'exécutif?
Buñ ko luñ fa bëgg mooy am.
Ah bon?
Waaw.
Yow daal yaa ngi si position boobu ba tey.
Conseil constitutionnel bii.
Yaay.
Ñoom lu ñu fa bëgg mooy am. Ci gàttal. Lu fa Diomaye bëgg day am. Man mi man maa la ko wax. Loolu kay amuñu ñoom luñ ciy tiit ak luñ ciy inquiété wu. Xam nañ ko. Xam nga boo xoolee Al Amine Lo ni mu waxee. Xam nga bu demee bay menacé, am na fu mu taxaw. Menace la def: boo leen deful lii, ma def lii. Loolu ce sont des menaces. Kon fan la taxaw boo war a mën a waxee noonu ci façon boobu? Ñoom lu ñu fa bëgg laa la wax. Ñoom gouvernement bi, gëm naa ni mooy am Conseil constitutionnel, te gëm naa ni bu ñu saisiree Conseil constitutionnel, ñoom ñooy am gain de cause. Ñoom ñoo ci am ndam, ñoom gouvernement bu Al Amine Lo.
En tout cas, Ousmane Diagne mii ngay wax naan lu ñu bëgg dañ ko fay am, koroog bi muy prêter serment, waat na, jàpp na ne moom loyauté si loolee lay dox, république, rien que la république. Encore une fois mu réaffirmer ko koroog bi muy prêter serment. Ndax kon Ah bon?
Loolu day dara. Mais loolu day dara. Magistrat yëpp loyauté lañ wax. Magistrat yi nga gis yëpp, bi ñuy prêter serment, loyauté à la justice lañ wax. Mais yow xam nga bu baax ni justice bi di doxee. Le Sénégal a une justice à deux vitesses, te pourtant ay magistrat ñoo ko ŋànk. Magistrat yi, ku ci jël fonction da ngay prêter serment. Prêter serment day dara ci réew mi. Yow, président de la république bi la yilif tey, bi muy prêter serment, lu mu la wax?
Je vais respecter.
Macky Sall, lu mu la fi waxoon? Dinaa fexe ba ñu respecter loi wu réew mi. Man maa ci jiitu. Du loolu la waxoon? Macky moo xëy fii ne day randal émission yi, élection yi.
Élection ya.
Loo ci man? Macky Sall moo fi modifié code yu bari ngir lan? Nërmel ay opposants politiques. Nërmel ay opposants politiques. Moo fi modifié le code électoral, code de procédure pénale, code pénal. Est-ce que yaa ngi dégg?
Oui.
Kon Ousmane mii bu ñëwee wax la ni danaa fexe ba nekk koo xamante ni damay am loyauté ci justice bi, mais bu dee da man, bu dee ku mu neex nag mën nga ko gëm ci kaw kàddu, mais man am naa droit ni gëmuma ko ci kaw kàddu. Man ci ay jëf laa koy xaar. Mais du ma ko juger ci ay kàddu. Ay man dépassé naa foofu. Ñaata nit ñoo fi toog wax la fi nangam ak nangam, ne la bon wan wéy, ah, takkal nañ ma càkk bi léegi moom, il faut que mu nekk nii conformé wu ak loi bi, nangam ak nangam, nga xëy gis leen ñuy ànd ak nguur.
Bëri na.
Bëri na. Sénégal, lu fi yàq, justice a ko yàq. Lu fi yàqu, justice bee ko yàq. Man nee naa la, man bokkuma, man Serigne Niang laa la wax. Xam nga position boobu bi ma ko amee léegi yàgg na.
Oui.
Nee naa la bokkuma ci ñi gëm ni wala boog ñi am yaakaar ci doxalinu Ousmane Diagne ci biir Conseil constitutionnel. Man bokkuma si ñooñu. Awma yaakaar ci moom ci doxalin ci biir Conseil constitutionnel. Chacun est libre nag de donner son point de vue.
Justement.
Awma yaakaar man ci Conseil constitutionnel Ousmane Diagne bu ko yor, awma si yaakaar. Te nag l'avenir nous dira, on saura qui est qui, on le saura. Conseil constitutionnel, man pour man waruñu ko woon a dénk sax Ousmane Diagne, pour man.
Pourquoi?
Pour man du woon Ousmane Diagne moo doon la personne la mieux indiquée pour diriger le Conseil constitutionnel. Pour man la nag.
Soo kooku c'est un point de vue.
Oui, c'est un point.
Mais yow, président de la République Diomaye moo xëy ñu ne dàq nañ Ousmane Diagne. Ñu ne ku ko dàq, ñu ni Diomaye. Booba coow laa ngi fi taxaw, mooy bi mu taxawee Assemblée nationale ni kenn du ko mettre la pression. Waa léegi président bu xëyee tey tabaat ko, yow doo pas poser wu des interrogations?
Si.
Ba pare nag, xolal promotion la ko defal ki mu dàqoon. Ba fi coow li amee, da ko dàq ba pare defal ko, xëy ñu xëy fii mu defal ko promotion.
Très bien.
Waaye nañu yónni suñu xel yi nag, ñu xalaat.
C'est très important xalaat. Mu ngi noonu l'autre.